Àdduna lépp jaay la, te lenn kese ngeen soxla mooy ñuy jënd li ngeen di jaay. Maintenant, ñooñu di jënd li ngeen di jaay, fan ngeen leen war a fekk? Fan lañ nekk? Fan ngeen war a dem pour ñu jënd ko? Eh bien, du fenn fu dul internet, réseaux sociaux yi, plateforme yi. Foofu la nit ñi di daje. Kenn ku nekk ci àdduna bi yor na téléphone, te téléphone am am na YouTube, am na TikTok, am na Instagram, am na Facebook. Kenn ku nekk ci àdduna bi am na connexion bu mën a duggee internet, romb sa vidéo, nga fexe ba mu jënd li ngay jaay. Foofu la àdduna bi toll. Bàyyi leen seen téléphone ak seen ordinateur yi ngeen di utiliser pour procrastiner wala taxawaalu ci internet bi. Vidéo bu ngeen romb, commentaire ci. Millions yi ak milliards yi ngeen di wër, ñu ngi ci seen i suufu bët. Moom ngeen di fanaanoon chaque jour, mu ngi ci seen loxo ngeen téye. Li tax ba léegi mënagoo leen see jot, c'est parce que xamagoo leen ni ngeen koy utiliser, xamagoo leen nan ngeen di jëlee seen téléphone ak seen ordinateur, soppi ko xaalis bu ngeen mën a téye ci seen loxo. Ak bépp domaine boo nekk, mën nga see nekk millionnaire, mën nga see nekk milliardaire. Moo xam ngay jaay ci internet bi, moo xam ngay influenceur, moo xam ngay entrepreneur, moo xam nga yor salon, moo xam ngay jaay boutique, wala sax nga nekk wërkatu xaalis kese. Te benn mbir kese moo laakatu ci ginnaaw, muy defar vidéo yu normal.